Nemmeeku liggéey bi nga xam ne service yi ñu ngi ko doon def jëmale ko ci Touba, waaye comme dañuy dem ci màggal bi tamit, saytu ko pour seet ban taxawaay lañ ci am ci màggal bii di ñëw. Muy benn pàcc bi mbirum assainissement, maanaam toppatoo ndox mi, ndoxu taw bi ak ndox bi nga xam ne mooy jógee ci gaanuwaay yi. Pour li nga xam ne mooy ndoxu taw, xam nañ ne ñun ñëpp léegi màggal bi ci biir nawet la nekk, dana indi kon ay jafe-jafe. Daaw bi mu amee ay jafe-jafe, am mbënd, président de la République ci biir plan Orsec daf ne woon nañ ci def benn liggéey boo xam ne bii 4 milliards la woon, jëmale ko ci Kër Ñang. Liggéey boobu ñun ñëpp teg nañ ci seen bët, ndaxte ren jii Kër Ñang ba fi ñu waxee ak yéen débordé wul, mur bi yokk nañ ko lu mat 1 mètre, ba pare def fa ay pompe yu gën a bari. Léegi ñu dem aussi Ngélémou, mu nekk zone bu am jafe-jafe. Gis nañu liggéey bi ñu fay def ak biñ fa nar a def, mu war a pare ci fan yi di ñëw, jëlee ndox mi Ngélémou yóbbu ko ci bassin Kër Kamb, bassin bu bees boo xam ne bii ñu ngi ko fay defar. Waaye nag am na yeneen yoon yoo xam ne yii am na ndox, mais ndox soo ko jëlee fenn, il faut nga am foo ko yóbbu. Yi nga xam ne nag amul jegeñ foo mën a jegeñ pour pomper leen yóbbu fa, dañu direction prévention gestion des inondations jël na ay camions hydrocureur, maanaam camions yi manque ndox mi ba pare dem sotti ko feneen. Donc loolu 24 camion, su desee tuuti ay fan ci màggal bi dañu ko indi, parce que camion yooyu doo ko indi te màggal gi jegeñul, parce que soo ko indi woon tey ji mu tawaat, su ca suba ga il faut nga indiwaat leen, te xaalis bu bari la. Donc danañ ko indi incha Allah pour dimbali aussi ci yóbbu ndoxu taw bi nga xam ne moo taa ci yoon yi. Ci mbirum maintenant assainissement ndox yi jóge ci wanag yi, loolu niñ ko daan defee, ONAS dana indi ay camion vidange yoo xam ne ñooy dugg ci kër yi pour vider ko, dem sotti ko, ba pare jël ay suturluwaay yoo xam ne mobile la yu ñuy teg ko ci dëkk bi pour ñi nga xam ne ñoo ci suturlu. Loolu moom dafay continuer. Ci mbirum ndox mi, Touba soo ko jàppee daaw lu mat 125 million litre par bés moom la forage yi fi nekkoon doon mën a manque di ko indi. Ren ji ñu yokkaat ci yeneen ñeenti forage. Benn forage bu ñu def ci biir hôpital bi nga xam ne SONES liggéeyam sax moom waru ko indi fii ci Touba, parce que Touba ci OFOR la bokk, waaye gouvernement bi sant ko mu def fa benn forage bu mag a mag a mag ci biir hôpital bi. Forage boobu nag OFOR moo ko équipé, jël partie ndox mi di ko yóbbu ci hôpital bi, jël beneen bi donc, parce que forage bi li muy génne ci ndox ëpp na soxla hôpital bi, dugal ko ci quartier bi nga xam ne foofu la ñu nekk. Mu am yeneen ñetti forage yoo xam ni OFOR def na ko, benn bi Boborel, benn bi Gaabu, benn bi ci Daaru Xuddoos fi ñu nekk nii. Forage, ñeenti forage yooyu yëpp soo xaymaa li nga xam ne moom la ñu mën a nank manque ci ndox par bés, day nekk 14 million. Soo ko indee ci li nga xam ne moo fi nekkoon, mën nañoo wax ne kon 140 million lu ko jegeñ danañ ko mën a manque ci ndox. Waaye ndox moomu normalement waroon na doy, waaye ñëpp xam nañ ne réseau bi ci biir Touba dafa am ay pertes yu bari, te réseau bi ci biir kër yi tamit yenn saa yi niñ koy defee méngoowul ak ni mu war a tëddee. Waaye comme nit ñi, limu nit ñi fii ñëw dafay ful li nga xam ne moo fiy dëkk, ku nekk mën naa xam ne xëj na féexaay bi ngay am su fekkee ne waa Touba rek ñoo fi nekk, du nekk même féexaay bi su fekkee ne li fi limu nit ñi dafa ful. Looloo tax gouvernement bi jël na ay matuwaay tamit, jël ay camion citerne yoo xam ne yi ñoom ñooy dem di rooti ci forage yi di ko indi. Li nga xam ne moo fi réservoir tamit ak château d'eau ak ay réservoir yu ndaw yu ñuy def ci boori kër yi, yooyu tamit yu bëree bëri jël nañu matukaay pour indi ko ci ndox, pour que jafe-jafe su amee tamit ñu mu nekk jafe-jafe xam ne bii jóg nañu pour saafara ko. Waaw, li ma mën a wax rek mooy que dégg nañ leen effectivement, ñoom ñu ne dañoo bëgg grève.
Liñ doon tuddee seen bopp sax mooy bénévole. Bénévole mooy liggéey rek, di liggéey rek ngir Yàlla, boo xam ne bii amoo contrat, kenn du la fay, ngay liggéey. Moo am ci ñoom nag ñoo xam ne ñii nee nañu lu mat 20 at wala lu ëpp, lu jegeñ sax 30 at def nañ ko. Bi ñu li nga xam ne moom lañ ci am fi mu nekk nii, ñoom masuñu ko cee am, parce que bi ñu ñëwee seet si ma, dama ne comme ñoom dañoo bëgg liggéey, ñi ngi def programme mu xëyu ndaw, nañ leen dugal ci biir, parce que ci xëyu ndaw yooyu ñu ngi ciy jël ay xale yoo xam ne yi sax xëy na masuñoo liggéey fenn. Kon boog yomb na pour ñu jël leen ci. Président daal di joxe ndigal la pour ñu jël leen ci biir programme boobu. Seen liste bi nga xam ne lañ ma jox yëpp, yónnee naa ko ministère bi yore mbirum toppatoo emploi bi. Léegi nag xam naa ñu ngi ci seen procédure pour seet nañ leen di recruter. Mais dama bëgg a dalal xelu population Touba rek, di leen wax ne limu xale yi nga xam ne dañoo bëgg liggéey di bind pour ñu jël leen ci màggal bi ñu dawal ay oto indi dox, lim bu takkoo takku la. Kon boog ñoom ci ñoom ñi ci bëgg a liggéey ñi ngi bind fi mu nekk nii pour liggéey. Ku ci bëggul a liggéey tamit duñ la jël pour nga liggéey, parce que liggéey boo xam ne bi moom duñ la ci fay, benn nga da ngay def ngir Yàlla. Wax dëgg Yàlla, grève mën na cee bari mën na ñàkk. Man jàpp naa peut-être kuy liggéey ñu lay fay nga grève, mais comme ñoom suñ leen jëlaan ci màggal bi dañ leen di fay, OFOR daf leen di fay. Ñi ci bëgg a ñëw liggéey ci fan yooyu ñu fay leen, danañ ñëw liggéey. Ñi nga xam ne nag bëgguñu ko ñu liggéey. Mais li ma leen di wax rek mooy que ne bés bu mel ni màggalu Touba, du xalaat bu baax daal. Defe naa pour man su ma leen doon digal en tant que mag wala nijaay wala papa, mooy su fekkee ne dañuy banque seen loxo tamit, ñu bañ koo def ci bés bu mel ni màggalu Touba.